Man la Ngora Keng, ñu gën maa xam ci Sidi Dieng. Ndangaan nag damaa jóge village ñëw fii Ndangaan fii liggéey si mécanicien quoi. Depuis 2004. Lambu seeko lambu dama am ay mag yoo xamante ne dañ daan bëre, ma doon tuut tànk di ànd ak ñoom, ma bëgg bëre lool nag. Mu ngi sama beneen mag bi mu ngi tudd Tidiane, keneen ki tudd Diène Dieng way. Aw nag xëy na fii booy bëree fii gars yi dañu xool sa qualité bëre ni ngay bëree, parce que CEDEAO boo nekkee mbër boo xamante ne tout le temps da ngay ndengeñ wala ngay jàpp ngem fanaan fa, gars yi duñ la taamu ci loolu quoi, parce que ay bëre CEDEAO laaj na ay prise, ay filet yëpp lii na ci mbër quoi.
Nan nga def ba dugg CEDEAO? Fan lañ la gis? Làmb.
Xëy na gars yi nag, parce que buñ lay jeex ni maanaam duñu jékki-jékki rek wax la ko, mën nañ la topp ci làmb yi di lay suivre, xam lay bëree, parce que ku mel ni père monsieur Diouf ak kenn mu tuddati Ajuma Diouf, doon nañ paa yoo xamante ne paa yoo xam làmb lañ, dañ ma yàgg suivre ci làmb ji waaw.
Ban jour lañ la woo daan na la dañoo bëgg nga dem CEDEAO?
Jour bi nag jàppuma ko woon, waaye bés buñ may jël si, bés boobu garage lañ ma fekk, garage mécanicien fa lañ ma jëlee.
Lan nga yëg sa yaram bi ñu la jël see?
Non, parce que mu doon loo xamante ne lu daw yaram la, parce que ma xam ne Kaolack tey nu mu toll, am na ñoo xamante ne ñu ngi fii, dàquma leen bëre, uppuma leen fulla, te ñu ne ma coppet yóbbu ma man waaw.
Waaw, bi ñu la yóbbee fan nga nekkoon regroupement ak yow ak ña fa nekkoon?
Parce que bu ma demee Dakar laa demoon, stade Léopold, fan lañ defee regroupement bi way.
Yow ak kan ak kan?
Man ak Omar Jalang ak Ibra ak Jebel ak Mbaar, waaw, ñun ñoo fa newoon quoi.
Ban catégorie nga doon bëre?
Man 60 kilos laa doon bëree.
Fan la compétition bi amoon?
Compétition bi mu ngi amee woon Ghana. Accra waaw.
Ñaata fan ngeen fa def?
Daanaka daal xaw nañ am weer foofu quoi, parce que regroupement bi fii ak foofu noonu yëpp xaw na.
Sa catégorie lan nga ci indi yow?
Sama catégorie maa ko jël, maa jël médaille d'or bi man.
Ana médaille d'or foo ko denc?
Médaille d'or ba kër ga fu ma ko denc nii waaw.
Sénégal boobu lan la indi, tournoi bi wala indiwul tournoi bi?
Non, Sénégal nag indi wuñ tournoi bi, waaye nag bu fekkee ne par catégorie, par ay lii catégorie suñ médaille ñun ñoo ko gagné ñun ñëpp waaw.
Ñaata lañ la joxoon ci xaalis?
Xaalis bi joxoon nañ ma tuuti, tuuti rek, xawoon naa ci am tuuti rek.
Bi nga dellusee lan la gars yi waxaat, ndax demaat nga, ndax sélectionné nañ la?
Booba ba léegi nag dañoo waroon dellu, waaye lii bee amoon jamono boobu noonu, lii moom amoon, waaye nu mu tuddati, feebar boobu amoon, Ebola bi moo ko kii woon quoi, moo taxoon waaw, moo taxoon amutoon waay.
Lan moo la booleeg làmbu Kaolack? Parce que ndax bëri nga fi mbapat?
Waaw, fii bëri naa fi mbapat ba taay moom, dëgg dëgg bëri naa fi mbapat yu bëree sax oui.
Ndax mës nga ci jël?
Waaw, jël naa ci, waaye nag lu ma daanu daanaka daal xaw na kii tuuti quoi, waaw, waaye lu ma jël itam xaw na bari.
Arène nag ñaata combat nga am?
Arène am naa fa ak cinq combats waaw.
Ñaata victoire ak ñaata défaite?
Man am naa ñetti victoire ak ñaari défaite.
Kan ak kan moo la daan ak koo daan?
Bultuf moo ma daan ak kii waay.
Est-ce que du Bultuf da laa ëpp doole? Ndax Gora Keng doole gars yi bu ñu la xoolee nii dañ naan amul ci yow quoi.
Non, Bultuf maa ko yàkkamti woon rek mu daan ma wax dëgg, te et puis dama ko xeeboon quoi, parce que dafa xawoon kii ci man waaye waaw.
Lan moo la booleeg Ninki Nanka?
Ninki Nanka nag dafa doonoon groupe ñuy entraînement stade. Waaw, ñun nag ñu ne suñ ay grand ñoom Xamandong, ay ñoom Badara Thior, ay ñoom Maya, ay ñoom Belin, ñoom même Kada sax ci la bokkoon quoi oui.
Ngeen formé Ninki Nanka.
Ci lañ formé Ninki Nanka waaw.
Lan moo tax Père Laye nekk président bi te tuddoo ko?
Père Laye boo jamono boobu noonu ba ñu entraînement, Père Laye dafa doon ñëw. Waaw, foofu la doon ñëw fekk ñu foofu noonu, ci lañ waxtaan ak ñun. Vraiment ñu rafetlu moom lu mu wax, ñu ne ko acca, moom mu dox defar lépp ba Ninki Nanka doon Ninki Nanka tey waaw.
Léegi dañu seetlu na bi nga yoree Ninki Nanka nekk coach bi di entraîner xale yi, gis nañ ne xale yi ñi ngi am performance. Sandiafou daan na, du set daan na, ki nga xam ne moom mooy Laurent aussi def match nul ba pare di def ay progressé ci li nga xam ne moom mooy mbappat yi. Gis na ne mel na jingeel jinge leen de wala da nga mën li ngay def.
Ah waa, xëy na dañ maa déglu rek, wax dëgg moom ñu doon boo yoo xamante ne boo yu baax lañ, boo yu neex a conseil lañ. Waaw, boo demee ci Laurent tey ba mu amee combat kii waa ji, ba mu amee combat moo loo, parce que dama ko ne gan gi moo la gën a compétir ci mbapat, bu ko topp ci rythme am, fexeel rek Ba looy def lu ne na nga ko assuré rek. Waaw, mu déggal ma ci lool nag. Bu fekkee ne Sandiafou moom ak Lagros, dama ko naan parce que Lagros lu muy bëre di tourner di ne ni spectacle lay def rek, parce que public bi lay bëreel. Mënul laa door loo xamante ne mën na laa gaañ. Di ree ko ndànk benn ko kirtim, affaire bi jeex.
Une minute moo ci desoon de combat bi.
Waaw, parce que foofu noonu il faut mu demee noonu rek, il faut ñu bàyyi ko moom mu jaay ko mu kii ko yenu combat bi, après ñu diree ko ndànk bi jàpp ko rek daan ko mu jeex quoi.
Yéen ak Agogo du sete Agogo, man nee naa la booy Agogo entraîné na, nga ne si entraîné na te teewul combat bi daa gaaw.
Non, Agogo du set, du set moom dëgg dëgg moo man Agogo nag. Du set xëy na non du set, man dama xam du set bu muy commencé bëre ba léegi dama koy suivre, xam naa du set bu baax a baax. Du set ay dog-dog am ci diggante bi rek, waaye wallaahi du set ñu fiy bëre yëpp du set moo leen man. Parce que xam nga lu tax ki dàq bëre na Kaolack, du set da ko jàpp jaarale ko.
Muy kan?
Mooy buuna. Kooku daawul gis jumbaxu góor, loo siggi mu daan la wallaahi, te du set jàpp na ko def ko lu gaaw a gaaw.
Nooy dundee koor gi, ndax yaa ngi woor?
Waaye maa ngi woor nii bu baax a baax waaye.
Feebar bi doy na waar de, yàq na làmb de.
Waaye feebar bi kañ, mbas mi kañ, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke weeru koor bi. Ah, sonal nañu lool nag, wax dëgg jot na dem oui.
Looy tàggoo Sa Thiès? Nee nañ day moo mën Sandiafou, ñu bëri loolu lañ fogoon, combat ba taxaw na, yéen nan ngeen ko doon waaje?
Wallaahi fañ jaaroon kee rek lañ koy jaar, fañ lañ koy jaaralaate, wax dëgg waaw, ñu ngi ko doon waajal bu baax a baax.
Sa Thiès la de.
Waaw, Sa Thiès moom xam nañ ko, garaawul waaw.
Parce que moo leen daan, dafa dugg daan ay booy.
Waaw, dugg na fa daan ay booy, waaye nag Sa Thiès xam naa ko bu baax a baax a baax, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, jaaxaluñu kooku bërëm ñu ñoo ko téye nii suñ loxo.
Ana sa masque?
Sama masque yaa ngi nii waaw, parce que dama doon bañ a wax affaire.
Tilim na de.
Waaye masque bi tilimu nag. Dieng yooyu tam ah, masque bi daa tilim gars yi, lii dafa tilim.
Ñaata fan la def ba ñaata fan la?
Non, fii benn fan rek la def, ba may doon jàpp la doon la tooy nii.
Waaw, tàggool.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, gërëm waa Ndangaan, gërëm suñu waa dëkk Kër Mbaar Forever. Maa ngi gërëm sama gaay yi ñu fi ne, ñoom Famara, ñoom Xuumaan, ñoom Idi Ndiaye, ay ñoom Aliou, ñoom Khady, booy yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Am maire bu ma yor, maire Kumba Jon ak paa bi, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla wér ak wéral ak jàmm.